رمضان رمضان رمضان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, yéen ñuy seetaan seen chaîne bii di HDP et religion. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, muy 11e nuit, maanaam guddik fukkeel gi ak benn ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk ñeenti rakka, rakka bu ci nekk inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Naafila 11e nuit: inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga def la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 70 fois, maanaam 70 yoon. Soo noppee nga julli ci yonente bi 70 yoon. Wax nañ ni képp ku ko def dina la jéggal say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, te aaya ju ci nekk dina la ci bindal tiyaab ak jaamu Yàlla am at. Li nga mel ni itam ku leel junniy ndogu, woddu junniy rafle, goreel junniy jaam ak yeneen i ngëneel. Kon ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal koor jàmm. Jërë ngeen jëf.
من بعد شربت من مري 65 كما نصفك و50% من وقتي، 75 كما خميرة قديمة جدا للإنتاج، 65 كما فزورة متكررة ولم أجيها.